Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Ali amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye ni ñu ko defee ci lépp loo xamante ni rek événement la, di leen ko toppal pendant, avant et après. Tey nag ñu toll ci li nga xamante ni moo di après combat, ñu toog ak ki nga xamante ne mooy le vainqueur, suñu borom may ko ndam, le grand champion Zarko. May am mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221. Laataa may gën a wëyal, Mame Ali, suma ay kàddu, dama koy bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ni moo di mbokk internet yi. Champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay, di kontaan bu baax a baax ci sa teewaay, di kontaan lu bari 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 ci l'ensemble zone 7B, ci nit ñu taxawoo ci làmb ji. Xam nga, di gërëm gaa yëpp ñi ci jàpp ñëpp, ah, ku ci mel ni ñoom Badara Kebe, ah, ñoom Ousmane Sy. Ousmane Sy moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm ci di ko gërëm, ñoom If Baraay, ñoom I Dramé, Modou Yaama, gaa yëpp daal bàyyiwuñ kenn. Comme ni nga koy waxee, borom benn bët bi, ñoom boole, xam nga, ñoom Papi général, ku lim da ngay juum, ñoom buur, xam nga, ñëpp bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Koo xam ne limuñu la rek, na nga xam ni, xam nga, suñu xel a fatu. Ñoom Njaga Njaga bu cité millionnaire, ñoom Buuba Jaawo, ñëpp, ñoom Sadio Mané, gaa yëpp, Malick bu Arafat, xam nga, gaa yëpp bàyyiwuñu kenn, Samba Suuna, tambour major, Baye Gilé, président fans club, ñëpp bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Ñu ngi kontaan ci ñëpp ñëpp ñëpp. Di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax. C'est
Di sant suñu yaay jooju, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, suñu borom defal ko gudd fan ak wér ba mu fekkee lépp. Waaye ni nga xamante ni champion, tey ci loolu laa bëgg a dooree waxtaan bi, ndax it saa su ne sénégalais xam nañ bu baax a baax a baax taxawaayu Zarko ci làmb. Man dama bëgg a ñëw ak yow ci li nga xamante ni moo di début carrière bi, jaar-jaaru Zarko, ci lan la Zarko jaar ba yegg fi nga xamante ni tey moo di ci làmb. Jaar-jaar bi, lan nga ciy wax sénégalais?
Waaw, man moom, wax dëgg Yàlla nag, comme niñ koy waxee rek, man mun naa dama raté sama vocation quoi, parce que man bi may nekk xale, football laa gënoon visé, football laa gënoon visé, mënoon football, xam nga, mënoon football nag, xam nga, amoon benn idole muy Cristiano Ronaldo, moom moo nekkoon sama idole. Donc bi ñu demee nag, xam nga, ak jamono période boobu, làmb nekkoon, defoon fi benn ravage bu grave, jeunesse bi ñëpp, majeure partie bi ñu bëri di bëree, comprendre nga. Man nag ma mënoon bëri trop nag, mais mosuma ko woon bëgg, dama ko doon foowee nii rek. Ba ci sama benn gayen Baba Gaye tëgg sama làmb, man ak sama benn copain Thier, Thierno Séeréer, xam nga, ñu bëree, ma daan ko, ñu ngi ma fay 7500 sama première làmb si ma daan ko. Après ak ni Grand F génnee ñëw seetaan, ñu ngi ko tëddee woon fii école Morphal. Après benn fekk benn promoteur mi ngi fa woon, promoteur boobu tamit ci làmb ji ci guddi googu la ma joxaat avance pour ma dem bëreel ko parcelle. Man ko lii du làmb, man du ma mbër, dañ doon foo. Mu ne ma non non, jëlal rek nga ñëw bëre, garaawul, foo la rek. Ma ne ko waa baax na. Mu tëggal ma foofu làmb tamit, ma dem bëri foofu tamit daan, mu joxaat ma beneen avance ci guddi gi. Xam nga moom ma delloo xaalis.
Doo delloo xaalis.
Mukk ci àddina.
Ñëw après ci li nga xamante ni moo di football beeg yooyu noonu, mais aussi day baax ñu bëri xam champion bi, basam fan la nekk, Zarko fan la juddoo ak fan la dooree.
Waaw, boo buggee dégg dëgg nag, Zarko mi ngi juddoo Medina. Man Medina lañ ma déclaré. Sama papa grand, astafurlah, sama papa Colobane la juddoo, man Medina laa juddoo, yaa ngi comprendre.
Yaroo Grand Yoff nag, màggee Grand Yoff, xamee lépp Grand Yoff. C'est li ma doon Grand Yoff ak Yàlla ak Grand Yoff ak Parcelles la. Ñoo ko def ci man. C'est.
Yàlla Grand Yoff ak Parcelles la, waaye ba tey ci football bi, football nekkoon sport boo xamante ni mën nañu sport collectif la, nga dugg ci làmb mu doon sport individuel. Lan moo tax nga def choix boobu?
Waaw, mais parce que xam nga ñu nekk jeune di entraîner, liggéeyuñu, bëgg viser suñu lépp ci football bi, te période boobu football ba léegi sax football en Afrique dafa metti. Nga nekk un responsable, nekk koo xamante ni famille dafa yaakaar ci yow, koñ yaakaar ci yow, dëkk yaakaar ci yow. Xam nga fu da ngay toog nit problème bu nekk lañ lay ñëw di la wax, ngay jóg di daw pour résoudre ko. Donc ñu gis làmb ji am na bunt yu ubbeeku woon, xam nga, soutien yi di ñëw, gars yi di jàpp, xam nga, di ñu conseiller, ñu dugg ci làmb ji, xam nga, jàppale ci nit ñi aussi. Li ñuy am ci làmb ji ñu koy bokk ak nit ñi. Loolu moo ñu dugal ci làmb quoi.
Loolu moo leen dugal ci làmb, comme ni ko ñu bëri waxee, jom ak bëgg a jàppale waajur. Zarko dafa judd fekk situation yi lépp neex, wala dafa ñëw rek fekk affaire yi am na mu demee?
Waaw, am benn période moom lépp neexoon na bi paa bi di dund, lépp c'était ok quoi. Mais bi mu génnee àddina, lépp sa ndodd lay tegu. Donc fale yow tamit nga am leen beneen paa boo teg quoi yow. C'est mais nag.
Na laa ko mën a expliquer moment yooyu, lan moo la gënoon a métti, wala nga gisoon situation bi ba mu jaral la nga ne tey jii daal foog ma jaayante doon mbër ngir mën a nekk soutien bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom mosuma si gis dara lu ma métti, ah franchement, parce que sama papa yar na ma ni ma war a yaree, sama mère aussi yar na ma ni ma war a yaree, te man it jàngal naa sama bopp yar boo xamante ni ci mbedd laa ko jëlee. Donc amuma moom, maanaam amoon problème mu àdduna quoi man, parce que lu ma gën a nit gën a bëgg rek dama ko mus a bàyyi ak yow. Te dara dara musul fees sama bët. Man sama yaay si loolu la ma mus a yaree, dara bu mu fees sa bët te bul li may gën a li muy li ma yàgg wax sama papa, li ma yàgg wax, li ma gën a bañ sama àdduna mooy nga jaxaarloo, nga séq ak sa nawle dara, yow ngay sëgg bu ngeen tasewaatee suba. Xam nga dégg nga moo la déet ne ma bis boo séq ak sa nawle, bul bu li yàq seen diggante bu mu mus a jóge ci yow ba nga ba suba boo ko rombee ngay sëgg. Ci ngor, ci sàmm sa kàddu. Moo tax man ma xam nga gars yi na ma yow sa wax dafa dëgër. Man leen man noonu lañ ma yore, parce que dañ ma mus a tere fen, fen dañ ma ci doon dóor. Moo tax ñemewu ma ko. Damay préféré wax li nga xamante ni daf lay metti, nga xam ne kii nii li nga def tu dëgg. Noonu laa mel quoi.
Jël décision nag jamono ji nag pare naa pour nekk mbër, naka nga ko doon dundee?
Waaw, dara, comme xam nga man moom dama mës a bëgg entraînement. Man mbër ñàkk mbër dama bëgg entraînement. Mbër bi bu mu ñëwee fekk na ñu ngi entraîné guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba tey nii dañ koy def. Loolu moo tax quoi, ba tey dañ koy def. Maanaam boog man boog comme mbëri problème bi ñu am aw ma ko di bañ a entraîné wala di xëy di am problème war a mun a dem entraîné. Non, man chaque jour que jëfee damay entraîné. C'est damay entraîné, damay récupérer, damay lekk, waaw.
Da ngay récupérer, da ngay lekk. Mais lamb nekk milieu boo xamante ne ñu ko sénégalais di waxee du milieu tapette. Képp ku ci dugg rek gaynde nga wala nga dëggal sa bopp ba mën a dugg ci lamb. Mais dañoo toll jamono joo xamante ne sénégalais wala ñu bëri ci njabootu lamb dafa am baaraam bu ñu joxeñ Zarko, muy Zarko bandi la. Lan ngay wax ci loolu? Zarko dafa mën a dund affaire banditisme, parce que daan nañu wax ay wax Zarko da daan def lii, def lee, def la wax yooyu.
Gis nga, du Zarko kese. Gis nga àddina, jeune bu ci nekk folie d'enfance jaar nga ci. Ñun ñëpp, man, keneen ak keneen. Maanaam bokk loolu du loo xamante ni ñun dañuy taxaw sax di ko wax, parce que nekkul loo xamante ni dañuy toog pour di ko digal suñu ay raq wala suñu ay doom, di leen digal loolu. Loolu loo xamante ni xale la ñu woon, amuñu benn maturité bi di def yëfu xale, après mu jeex ñu jéggiwaat étape boobu, nekkaat ci beneen étape. Zarko boo déggee ñu naan la bandi la, bandi la yëpp, bandi biir géew la lañ lay wax. Bandi biir géew ci biir ci encercle bi du lijjanti benn mbër boo xamante ni adversaire la na ci moment boobu noonu. Mais kanta beneen bandi nag moom, man moom gisuma ko moom, wax dëgg Yàlla aw ma jot boobu sax.
Mais beneen image boobu gars yi di xool ci yow, nu mu lay def?
Non, loolu image yu làmb la rek. Gars yi bandi làmb la ñuy wax. Gisoo ma keroog maa ngi dem stade, gars yi am benn reporter bu naan waaw, bu naan mbër maa ngi noonu, bandi làmb jaa ngi noonu, naan mbër yi seen papa ngi nii di ñëw. Loolu la quoi, ci làmb ji la quoi. Mais kanta ay def loo xamante ni yu ñàkk fayda la, non, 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 amuñ sax jot boobu. Amuñ jot boobu, jeexee jeex na. Loolu ay détails yoo xam ne duñ ci sax débat, parce que amuñ jot boobu quoi, wax dëgg Yàlla.
Kàddu yooyu am na solo bu baax a baax a baax, waaye ma am tuuti rek loo xamante ne dinaa ci dugg ci làmb, xaw a reculer waat tuuti. Démb Sénégalais yëpp dañoo seetaan sortie ki nga xamante ne moo di suñu papa Bécaye Mbaye, moom kàddu yi mu jëmale ci yow. Seetaan nga interview boobu?
Si, seetaan naa ko.
Naka nga jàngatee ay kàddoom?
Bécaye Mbaye, non, du ma ko wax dara. Bécaye Mbaye amul lu ma koy wax, amul lu ma koy wax.
Kàddu yi kàddu la, conseil la, kàddu ñaax la, parce que kàddu papa ak doom la, mais.
Ak conseil laa koy jëlee. J'ai rien à dire sur ça. Dara dara, nothing, amul dara lu ma ciy wax, loolu dégg naa ko rek, amul leneen lu ma ciy wax si.
Noonu nga ko gisee, parce que développé na ci Zarko li nga xamante ne Zarko war na ko changer, war na ko dindi ci làmb. Làmb amatul image boobu noonu, mu wax ko ci Zarko ba nga ko déggee.
Non, mais xam nga ñun suñu làmb démb bi mun nañ ne ren année bii nii buñ doon joxee fans club yu gën a fair play, buñ ma ko joxul Ada Fass lañ koy jox, parce que déggoo ci coow, gisoo ci lu ñaaw, gisoo ci lu bon, gisoo ci dara. Mbedd beeg fépp déggoo fenn agression, déggoo fenn jël nañ yëfu jàmbur, këf nañ périgu jàmbur, déggoo ko fenn ci làmb ji, parce que supporters yi jóg dañoo demoon pour làmb. Dañ comprendre benn délit rek lañ def, mooy après sànni siège yi. À part loolu moom amul mention spéciale ci ñaari camp yëpp, ci camp supporters yi si. Mais waxu Bécaye moom, man moom amul dara lu ma ci wax, wax dëgg Yàlla si.
Amoo dara loo ci wax, mais même bu dul suñu papa Bécaye, ñu bëri dañoo xaw a ñaawlu seen communication yak Ada ci làmb ci.
Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla waxuma loo xamante ni dafay dérapant. Te Ada aussi tamit foog naa man moom li mu wax moom dama méttiwu ma quoi. Si jarul muy ñu koy ñaawal wala dara, parce que dañ li ñu bëggoon mooy làmb ji am coow bii nii kese la ñu bëggoon pour jaay combat bi kese. Man moom wax dëgg Yàlla, parce que déggante nañ téléphone, ma wax ko li ma koy wax, dégg na ko, mais nekkul loo xamante ni lenn rek daal moo metti, mooy que ni Sénégalais yi nañ bàyyi booy bi ñuy yàq deram, di génne ay vidéo am, di ko teg ci télé bi, di ko teg ci net bi. Kii xale bu ndaw la, demagul fenn, il a son avenir devant lui. Ada Fass, Zarko daan la wàññiwu la dara. Ñëwal nga entraîné, boo ñibbisee demal entraîné ji, ñëwaat continuer sa yoonu làmb. Bu la kenn yàqal sa yoon. Yaa ngi dégg? Man ma daan la yóbbu, yàqalu la dara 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 dara. Sénégalais nag, bàyyi leen vidéo booy bi ngeen di génnee di ko tas ci biir. Ñun Sénégal dañ jël benn phénomène bu bon bu ñaaw, di jël ay cëru doomu jàmbur di ko wane. Mais ban njëriñ la am loolu? Ban sens la am? Mais amul sens, rafetul, dafa ñaaw. Loolu amul njëriñ. Boo xoolee loolu, looloo tax tubaab yi boo demee seen dëkk nu leen neex lu ñuy soloo. Ngay gis ku génn yaramu neen sax génn biir këram, parce que vue naturelle la. Loolu amul njëriñ. Nga génnee ay cëru doomu aadama wala nit di ñaari nit ñu nekk nga leen di génnee, ban sens la am? Yow nga dugal ko après am si ay vie. Est-ce que yow ñoom ñi ngi xalaat keroog yoomal xiyam bésu penc dafa am de, te waruñ fàtte loolu, waruñ fàtte loolu quoi si.
Macha Allah, kàddu yooyu am na solo bu baax a baax a baax. Ñuy encourager le champion Ada Fass, waaye aussi may nuyuwaat bu baax a baax a baax suñu frère bu ñu bokk, mooy borom benn bët bi. Ah, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaye maam Ali, bu ma génnee tuuti. Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,